Ñëpp fii laay tàmbale yéen ci seen revue de presse. Teel sa kaas kafe nga guux bala ngay naan bay simulee xuy gonjox ma wax leen li xew ci réew askanu sunu gaal. Yëgle kaay gi ne ay duñ leen nëbbu leen lépp lañ leen di tegal ci taabal ji. Déglul mbir ma xew ca Cees kaay, benn dëkk ñaari gaar. Yëgle kaay gi ne waa ja nga xamante ni moom moo bëggante woon ak kus corom te mbëggeel ga, yëgle kaay gi naan man jam paaka mujj ko caa fekk. Ay waay, métti na, yéeme na te doy waar. Yëgle kaay gi ne moom kay mbir mi te njëlbeen ñëpp dañ noon ngawti ngawtee naan xale bu jigéen bi waa ji ci jëm boppam dañu ko na fi suñ diggante yam. Xale bu jigéen bu wëlbatiku daal di kaa jam, ndekete du lool. Déedéet, déedéet, déedéet. Tribune yëgle kaay ne mbir mi kaay ma xamal la nii la demee. Waaye ci jëm boppam ndekete yoo daa jàppoon xale bu jigéen bi di ko chantage, di chantage rek, chantage rek. Ma la mën a xamal mooy xale bu jigéen bi am na lu tolloog ci 19 ans. Yëgle kaay gi naan man moom ci jëm boppam moo faat aw faram. Moom ci jëm boppam jàpp nañ ko, moom xale bu jigéen bi daal di ko placé garde à vue ca commissariat central. Ba mu jàkkaarloo ak enquêteurs yi, moom xale bu jigéen bi la mu leen xamal fasal leen ko mooy peña mii nga xamante ni moom mooy victime, am lu tolloog 23 ans ci jëm boppam, dafa yoroon ay vidéo yoo xamante ne ay vidéo intime am la yum ne dung moo man looy xool ak a def ba say vidéo tàbbi ci ay yoxoom. Jigéen ñi rek yi, xool leen seen bopp, xam leen yéen ay kan. Baax na. Ma nga naan ba mu yoree samay vidéo nag yemu ca, daa continuer di ma chantage ngir di séq ak man naka sudul noonu. Ay waay, ay waay, ay waay, wax ji ñaaw na. Yëgle kaay gi naan man waa ji nag daa di fexe moom ci xale bu jigéen bee wax de nay leer ci guddi gi laa la wax, lijjanti ba yóbbu ko ci ruq boo xamante ni foofee kenn nekku fa laa la wax, di caali ba gën a séq ak moom. Yëgle kaay gi ne ndaw see wax de ne paaka bi ci jëm boppam laa la wax waajee ko yoroon ngir nappaale ko ci ngir mën a def li muy def. Yëgle kaay gi ne ndaw si daay moo wax ba tey de ne bi mu tàmbalee nag jéem a def li muy def, ci laa fexe ba jël paaka bi jam ko ko ci ab dën. Lii moom muccal ci lile ndaw see ko wax de. Yëgle kaay gi naan man lu ci am ba des daal, mbir mi moom yéema ne te doy waar. Waa Cees kaay, benn dëkk ñaari gaar, ñëpp moom la ñuy waxtaane. Oo lii lu ciy solution? Ñaaxaat xale yi rek yu góor yi. Yëgle kaay gi naan man wax ak ñoom, xamal leen kan mooy jigéen ak lan mooy valeur u jigéen, waaye itam wax ak jigéen ñi, xamal leen seen bopp ak valeur bi ne ci ñoom. Jafe-jafe yi nga xamante ne ñu ngi koy jël di ko teg jigéen ñi lé violence faite aux femmes. Thierno Alassane Sall yëkkati na ay kàddu, ma nga naan état ci jëm boppam nag moo ci war a jóg fi mu toll nii tembe ba jigéen ñi ñuy violé kat harcelé ka sonal mu jeex dakk ci réew askan sunu gaal gi lee. Xam nga lu mu jigéen ji ñu violé mbaa ñu harcelé la mbaa ñu sonal la, nga dem fa yoon fa mbaxane doone benn lijjanti ko, waaye fajal sa bopp moom heure boo ko defee boo wattuwul doo ci jële ndam. Ñun réew askan sunu gaal gi lee, taw bi wër na, taw bi wër na, maa la ko wax. Ña nga xamante ni daanaka laa la wax li ëpp ci réew mi gisuñu wonum ndox, gis nañ ko démb de. Taw bu bari lool te takku moom la ñu nemmeeku ci réew mi askan sunu gaal gi. Yëgle kaay gi ne demal ca Mbàkke laa la wax, waaw, taw bu bare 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 bari ànd akub tempête, maanaam ngelaw moo ni dañet la nga xamante ni moo di toiture stade ba ci jëm boppam laa la wax, ñu bare ca blessé. Stade Mbàkke nga wax de, maa la wax lii moom kay taw bi moom bari na ci réew mi askan sunu gaal gi. Yëgle kaay gi naan man lu ma la mën a xamal mooy Touba de ndox ma wàcc na fa. Source ay yëgle kaay ne am na dëkk boo xamante ni laa la wax ca Vélingara la nekk. Yëgle kaay gi naan man aw village la buy wuy ci turu Coonaax, ñoom seen centrale solaire ba ci jëmmi boppam laa la wax moo yàqu wëpp pëp, te bi la centrale nag moo doon alimenté village bi ak li nga xamante ni moom moo di forage ba yàqu na ndax ndox mu bari. Yëgle kaay gi naan man kaay ma xamal la diggante le 7 ak le 8 août kay lam fa taw ci am ndox bari ga mu baree tax lu bari daa dee yàqu ca dëkk ba, poste de santé ba, école ya, marché ya, dëkk waay lépp yàqu, am jafe-jafe. Yëgle kaay gi ne ndax ndox mu bari ñi kay soxla nañ ndimbal, soxla nañ ndimbal. L'évidence yëgle kaay ne léegi yaa ngi koy wax naan Touba am na ndox, maa koy dëggal ak ay dëgg. Touba kay fi mu toll nii tembe fees del la defam ndox, ngacc rek, ngacc rek. Réew mi quotidien, borom équilibre nootul crédo, ma ne ko loo may indil? Mu ne ma ay njabootu Serigne Touba goo xamante ni laa la wax mësu ñoo doon xalifa, seen histoire laa la indil. Ma ne ko ak njabootam gu mës a doon xalifa: Seex Son yi bu Mbàkke mës a doon xalifa, Serigne Abdoulahad Mbàkke borom dër bi mës a doon xalifa, Mohamed El Basir di Serigne Basiru Mbàkke moom mi nga xamante ni mooy waajur di Serigne Muntaxa Mbàkke Al Basir mës a doon xalifa, Serigne Mourtala Mbàkke mës a doon xalifa, Serigne Abdou Samad Mbàkke mës a doon xalifa, di ak njabootu Serigne Touba Xaadim Xasool kii mu wëlbati rek dal ci enquête. Yëgle kay mu indil ma laa la wax la nga xamante ni moom moo di kàddu Mouhamadou Bey Ndiaye, ma nga naan nag moom aw spécialiste la ca Turquie de, ma nga naan Sénégal ci jëmi boppam dañoo war a considérer Turquie comme partenaire clé ci jëmi boppam laa la wax, ndax kat jàpp na ni ñun suñu ànd ak Turquie laa la wax ñoo ciy jëlee ndam. Les Échos yëgle kaay ne am na benn waay boo xamante ni jàpp nañ ko ca jàmm gën si Kambaaw. Ma ne ko luñ ko jàppe? Mu ni ma moom ci jëmi boppam yàpp bona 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 bon La yoroon doon ko jaay woo xamante ni laa la wax impropre à la consommation dëgg. Boo koy dégg laa la wax, boo gisee yàpp woowa jàppal te xam ni mooma moo man de damaa xamul yàpp wu bon woo xamante ni kenn waru koo lekk, noo koy jëlee di ko jaaye. Bëggub dërëm daa jar lii. Mbirum Kocc Barma mi lée, yëgle kaay gi naan man enquête baa ngay dem am ñuy suru xokka feeñ. Baax na. Ca Cap Skirring, yëgle kaay gi ne ay jën yu mag yu ngand yu ponkal yoo xamante ni ñu ngi leen di tudde dauphin. Am na sax ñoo xamante ni dem nañ ba jàpp ne ay requin lañu. Ñoo faatu laa la wax lu ëpp 15 ca fa nga xamante ni moo di ca plage ba. Li ma la mën a xamal daal mooy ak fi àdduna bi toll nii, jën wu mag moom wóoratu ta xaritool amutum xel bu lay yëy du ko tey. Moo buuse bin jàpp nag, yëgle kaay gi ne ak ñaari bëy yoo xamante ni dañoo médd moo lum ci naroon a def moom a jaaxal. Ci rimaas ko sunu gaal gi lee saa su nekk ñu fiy dégg kaay ji yéeme te doy waar. Am na benn jigéen boo xamante ni L'Observateur yëgle kaay neen ma waaw lu mu def mu naan ma ay bouteille la doon jël ca mbëbës di ko defaraat, di ko toggaat, defaraat ko ba mu yanj, jaayaat ko ci marché bi. Mise en danger de la vie d'autrui lees ko toppee. Jàpp nan ko moom a ñing mile. Sonatel bu Géejawaay, yëgle kaay gi ne escroc redoutable ci jëm boppam laa la wax moom lan fa nemmeeku. Ñu nemmeeku ni député yi ci jëm boppam dañoo demoon fa Saly Portudal. Yëgle kaay gi ne renforcement des capacités des députés lees ko dippee. El Malick Ndiaye di saluer engagement bi nga xamante ni moom la ñoom ñi 15e législature bi am. Yëgle kaay gi naan man kaay ma xamala nag lu ëpp 100 millions francs CFA lees fa dépassé ci 5 jours yi, te assemblée bi ci jëm boppam contribuer ci. Waa kon koppare fu mu jógee lu ma ci xam moo ndax da ngaa bëgg ni ndaje ak noos la woon. Lu ma ci am ba des daal mooy ndaje ma daal am na. Ñu dox jëm ci leneen, waxal ci làmb ji le jaagiruur. Yëgle kaay gi naan man Modou Xarañ Lo nee noppi na ngir bëri ak ki nga xamante ni moo di Sa Thiès. Arène bi daal fi toll ni tembe laa la wax, négociation yeeg waxtaan wi moom moo ko yëngal fi mu ne. Modou Xarañ Lo ak Sa Thiès, combat royal la. Ma yow bi la combat di combat revanche. Modou Lo bu daanee Sa Thiès rek moom lépp lu ko Balla Gaye tegoon ci tar tar ak mettit ak naqar day deñ. Waaye ci bu ko Sa Thiès daanee dañu koy won ni doomi Double Less yi, Triple Less yi lee ci jëmi boppam waa kër Double Less ñoo la man aller retour te saa su dajeeg yow am ci yow ndam. Kon nag mi ngoog ñoo ko déggandoo sëy laatir bu baaxee rek ba sama clavier ñu dem ba suba ak jàmm ak salaam. Yéen a ngi doon déglu seen revue de presse wolof ak Fall Damel. Jaageen jëf, jërë ngeen jëf, jaageen jëf mbokk, xarit, dëkkandoo, yéen ñi nga xamante ni yéen a ngi ñuy teewlu, yéen ñëpp rek fu ngeen moom nu man di teewloo ci biir réew ak bitim réew, jaajëfal nañ leen, jox leen seen wàcc waay, kontaane leen bu baax a baax a baax. Dañuy dem directement ci classement waaru bi. Démb def nañ ci benn waxtaan ci émission bi ñuy amal saa su nekk rek di ko def fii ci kër gi nga xamante ni fi ngeen di seetaanee revue de presse bi ci YouTube bi. Waxtaan woowu lañ leen di dégtalaat ci mbir mi nga xamante ne moom moo xew ci Thiès kaay, benn dëkk ñaari gaar, ak itam enquête bi fi mu toll ak li xale bu jigéen bi wax. Mbokk yi, teewlu leen.
Tey ji nag mbokk yi dañuy dem fa Thiès kaay, benn dëkk ñaari gaar. Thiès nag mbir mu yéeme te doy waar moo fa daal di xew rek, dox ci diggante ñaar ñoo xamante ne rek Yàlla dafa dogal ñu nekkoon doon bëggante, mu nekk nit ak corom. Ñoom ñaar nag ñoo am problème ba ku jigéen ki daal di jam ki nga xamante ne moo di ku góor ki. Ñoom nag mbokk yi, koñ ba nga xamante ne fa lañ defee jéye ji, dëkkuñu ca booba koñ, maanaam ñoom dëkkuñu caali, ca caali côté fa nga xamante ne moom moo di ca kaw foofee rek la ñu daal di dem defee fa li nga xamante ni moo di seen mbir moomu ba rek jëyee daal di ci am. Mbokk yi, bu ñu sukkandikoo ci yenn sources yi nga xamante ni moom lañ jot a am, moom xale bu góor bi jige woon na lool kii di Mbaye Kouthia, te ñu xam ko bu baax a baax a baax. Moom Mbaye Kouthia sax dem na ba yëkkati ay kàddu ni xale bu jigéen bi moo ñëw ci kër gi jël si ki nga xamante ni moom moo di xale bu góor bi. Donc loolu nekkaat itam ay xibaar yoo xamante ni yu yees la yu rot ci mbir mi. Donc lépp luñ ci xam rek dinañ ko àndee ak yéen, waaye daal liñ ci am ba des mooy mbir mi mi ngi xew démb ay 21 heures. Xale bu góor bi di woy ci turu Birane, moom nag am na itam ci source yu ñu jot a am ni mi ngi juddu ci atum 2003. Moom nag nekk koo xamante ni ab rappeur la ci lu ñu xam, di dox ci wàllum art, caada ak yu ni mel, waaye itam nekk aw maçon. Bu dee xale bu jigéen bi itam nee ñu ñi boobaak néga ni démb ci guddi ay 21 heures bi mbir mi xewee, ci ginnaaw bi ñu ngi doon wax naan xale bu jigéen bi mineur la, mineur la, mineur la, mineur la. Waaye bu ñu sukkandikoo ci yenn sources yi ñu am, xale bu jigéen bi du aw mineur, maanaam moom weesu na 18 ans di dem, maanaam kon majeur na, magum jëmm la. Lépp lu xamante ni rek xëy na lu mu def la, xëy na mën nañ bañ a wax ni mineur moom moo ko def. Mbokk yi nag, ca njëlbeen bi mbir mi xewee, Coow juddu ci, ñëpp di ci wax naan am diw jàppal diw, am diw jàppal diw, ndax xale bu jigéen bi mi ngi woo ci turu M Diallo. Moom xale bu jigéen bi nag, bi mbir mi xewee, ñëpp dañoon ni woon xale bu jigéen bi waa ji dañu ko sama relation ak yow na fi yem. Après xale bu jigéen bi daal di mer, daal di kaa jam. Loolu nag nekkoon loo xamante ni moom moo siiw si guddi gi ba ci biñ xëyee, daanaka lu ëpp ci askan bi loolu la ñu jàppoon. Waaye ci ginnaaw bi am na yeneen i xibaar yoo xamante ni rek fësaat na ci moom la mbir, ndax ñoom ñaar coowul fiiraange la wala ñoom ñaar suñ diggante na fi yem, ñu bàyyante lam dit. Lu ci am ba des, enquête baa ngi dox. Waaye li ci fësaat rek te feeñ ci mooy xale bu jigéen bi ci jëm boppam, li ñu jàpp ni moom moo tax mu def jéye jile, li mu xamle mooy waa ji daf ko doon def li nga xamante ne moom moo di chantage. Bu ñu sukkandikoo ci yenn sources yi nga xamante ni moom la ñu am, maanaam waa ji dafa yoroon ay vidéo am yoo xamante ni vidéo yu doy waar la, yoo xamante ni moom xale bu jigéen bi bëggul woon benn yoon yooyu la vidéo rogalaat wala muy tas, kenn di ci jot ci réewum askanu sunu gaal, rawatina ñi nga xamante ni ñoo di ay mbokkam. Loolu nag jural ko ak tiit ak njàqare gu mat sëkk jëmale ci ki nga xamante ni moo di waa ji. Te itam chantage yi nga xamante ni moom la ko waa ji doon chantage ak di ko harceler itam tax rek moom xale bu jigéen bi mu demoon ba àndatut ak sagoom ci mbir mi, xamatul naka lay def, mu daal di fexe rek ba lijjanti ba daje ak waa ji. Ca daje ba sax itam am na ci sax ay sources yi wax ni xëy na waa ji am na lu mu fa bëggoon a xewal, waaye ci ginnaaw bi la xale bu jigéen bi bañ fippu ba daal di kaa def li nga xamante ni moo di jam jam bi nga xamante ni moom la ko jam. Am na sax ñu ni du benn jam-jam, ñaar la ci ay jam-jam. Lu ci am ba des, waa ji moom faatu na ca mbir ma, ndax fam ko defee ci jëm boppam, laataa nit ñi daw di ñëw ak a wax ak xool jam na ko, jam na ko jekk yooyu, ci la xale bu jigéen bi rocc ko. Am na ñoo xam ne nee nañ xale bu jigéen bi aw jakarta la jël rek daal ni fes dem yoonam. Démb sax ci guddi itam ñu ngi doon fësal ak di xam la ni gaa ñi ba ñu demee ci kër xale bu jigéen ba fekk ñu ko fa, dañoo yóbbu ki nga xamante ne moom moo di waajuram, daal di kaa yóbbu, daal di kaa téyandi ngir rek ba ñu keroog ñuy jot ci ki nga xamante ne moo di xale bu jigéen bi. Mbokk yi, ba tey ci xibaar yi ñu am, xale bu jigéen bi dañ koo daal di localiser. Biñ ko localiser rek daal di kaa jàpp. Biñ ko jàppee nag démb ci guddi gi ci lañ ko jàpp. Biñ ko jàppee nag ci lañ commencé li nga xamante ni moo di enquête bi ak di xool ana lan moo tax waral mu def jéye jile. Waaye daal lim mën a li mat a xam mooy ñi doon wax naan mineur la, mineur la, wax jooju moom randu na. Xale bu jigéen bi du mineur. Waa ji itam 2003 la juddu. Mu nekk mbir moo xamante ni mbir mu doy waar la. Donc problème bi nag yàgg na. Soo déggee ni yenn sources yi waxee, ngay xam ni problème bi du lu bees, maanaam lu yàgg la dox ci diggante ñoom ñaar ñi nga xamante ni ñoom lañ jàpp ni ñoo doon bëggante. Waa ji daf ko doon chantage wala chantage ko, harcèlement la wala ak yu ni mel, ndax itam daf ko doon bëgg rek saa su nekk di ko chantage ci vidéo yi ngir di seq ak moom yenn yi. Loolu wala du loolu, li ci am ba des mooy xale bu jigéen bi moom jam na ko, te itam waaja daal dina faatu. Enquête baa ngi dox, donc duñ ci mën a sori bu baax a baax di ci xuus ak yu ni mel. Waaye lu ci am ba des, dañuy ñaax rek xale yu jigéen yi ak xale yu góor yi, rawatina ñi nga xamante ne ñoom ñoo di waajur yi, ñu ñaax leen bu baax a baax a baax. Ak itam yenn koñ yi, bu leen di nangu yenn yi di am ci koñ yi. Maanaam nit ñi nag, ku nekk libre nga taxaw fu la neex, ku nekk libre nga dem fu la neex. Loolu nit libre na def ko, am na liberté boobu. Mais des fois tamit nga nekk ci koñ di gis yenn yi, mu leer ni lii nekk na loo xamante ne lu doy waar la. Xale yi jigéen ñi ngi daje fii ak xale yu góor yi, yenn koñ yi lëndëm yeeg ruq yeeg yooyu. C'est normal à ce que nga interpeller ñi nga xamante ne ñoom ñooy responsable koñ bi, ku ci mel ni chef de quartier yu ni mel, délégué yi. Bu ko defee ñu jël ci ay matukaay, fexe ba yooyee daal di fànqu bañ a amati. Waaye xale yu jigéen yi itam ñu xamaat bu baax a baax seen bopp, xam ni bu fekkente ni ñaar yi ñu wax, ñaar yi ñi ñu wax ni moom moo tax mu faat ko, amul benn bu ko ci jar. Su fekkente ni dañu ko nañ bàyyante, suñu diggante na fi yem, moom moo tax mu faat ko, dara dara góor da kaa jarul. Xasuma góor nag, en fait xasuma góor ñi, mais nañu bàyyante, suñu diggante na fi yem, warul mën a tax nga tayle sa life, tayle sa life famille. Parce que yow xale bu jigéen bi, yow mi nga xamante ni yaa jame tey jii, sa ay mbokk du ñu am jàmm, du ñu am salaam, sa ay waajur du ñu am jàmm, du ñu am salaam, ndax xel affaire bi day nekk ci ñoom, daf leen di jàpp, ndax dañ lay téye, dañ lay tëj ak lu mën a xew. Waaw, bu fekkente ne aussi tamit ay vidéo la yor, say vidéo la yor, di la ci chantage ak di la ci harceler, def yu ni mel, su fekkee loolu la, yaa xayti mun naa demal nga porter ji plainte.
Parce que bu fekkente ni am na ci ñoo xamante naan la même boo jéemee porter plainte ba laataa ngay dem balaa plainte bi nangam nangam ma partagé vidéo yi, te bu boobaa dara dootoo ko fi jar. Mais yow demal rek nga porter ji plainte, wala nga fexe amoon am sa benn waay boo xamante ni takk der la, nga expliquer ko affaire yi, wala sax nga jox ko numéro bi koo xamante ni day xupp sa waay, woo ko ni ko vidéo yi diw yi nga yor laa bëgg nga dakkal nangam ak nangam, vidéo yi tee ko karang karang. Su ko defee, su boobaa kooku mën na bañ a partager li nga xamante ni moom moo di également vidéo yi. Waaye jóg rek ni da ngay fajal sa bopp, loolu nit du ko def, waxantuma laa góor bay àgg ci jigéen. Nit du fajal boppam. Am nga problème ak moom, mu ngi lay chantage, bu dee ni teesu chantage bi mooy dëgg, mu ngi lay chantage, demal ci yoon nga def li nga war a def. Waaye góor ñi itam, jigéen matul, jigéen matul. Bu matoon, xam nga ni du filmer boppam ni dung, wala soit mu séq yow ngeen filmer ko, xuma lu mu ci doon, Yàlla rek moo xam ak ñoom ñaar ñi ko def. Su fekkee looloo am na leer, ndax damay bañ ñu ni Fall nee na lii moo am, mais su fekkee loolu la, wala d'une manière générale ñaari góor ak jigéen yi séq loolu, jigéen matul. Su demee ba filmer boppam, wala nga woo ko appel vidéo, mu won la, mu dem ba àgg ci di la woon ay partie intime am, c'est parce que lim matul moo tax mu la koy def. Te jigéen bu bëgg lu ne mën na ko, waaye bëgg bu xamul boppam, ndax jigéen ñi ñi ngi bëgg góor jaaral leen lu nekk te duñu asaaloo seen bopp ci ñàkk fayda yooyu. Waaye yow ku góor ki yaa war a dawal compréhension, xam ne kii bëgg moo tax mu def lii, ñàkk a mat moo tax mu def lii. Yaa ngi dégg, laaj nga ko vidéo yi, seetaan nga ko, supprimer. Mais laaj vidéo, seetaan ba pare wëlbati ko di ko chantage. Am na ci góor ñu koy def, du ma ni waa ji loolu la def, na leer, mais am na ci góor ñu koy def. Kon rek ko waaye saa yi nañ ko bàyyi. Liñ naan des fois ñu naan xale yi jigéen ñi dañoo bon, lu ne la ñuy def, nangam nangam, fii la ñuy dem, dañuy dem fii, dañuy yéeg ci moto yi di dem àll ba, dañuy dem ci boîte yi, dañuy dem ci kër yi, dañuy dem nangam appartement yi, lu ne ñu koy wax. Mais xale yi jigéen ñi ñoom kese defuñu ko. Lépp lu xale bu jigéen def ci wàllum mbonteef ci lu jëm ci côté boobu, jàppal ni mi ngi ko def ak xale bu góor, mi ngi ko def ak xale bu góor. Kon donc il faut faire très très également attention. Moo ñaaxaat xale yu góor yi ñu maytandiku yi ñuy def te xam ne lu bon baaxul, rawatina nag nga koy def ci koo xamante ni jigéen la, te jigéen xel mi matul. Ni weeni sëggee la ñuy wax ni noonu la xel mi sëggee. Kon nag yooyu ñu ngi koy ñaawlu bu baax a baax ba fa ñaawlu yem. Beneen bi itam mooy jigéen ñi nañu am valeur, xam seen bopp. Jigéen dafay xam boppam. Am na ci yu bari yoo xamante ni bu ko nangu, defal li la war. Boo bokkee ci famille boo xamante ni yow buñ amee sa vidéo, buñ partagé vidéo yi, après affaire bi gàcce dala ciy fekk. Loo ci duggee si yooyu, loo ciy duggee? Ah donc ma ñaaxaat leen bu baax a baax, wax leen rek ni leen donc nañu moytandiku. Lii mooy li nga xamante ne moom lañ leen indiloon, mbokk yi. Enquête bi mi ngi wéy, lépp lu ci roosaat incha Allah dinañ leen ko indil, tegal leen ko ci table ji, wala lu ñu jëlee ci itam ci li nga xamante ne moom moo di yenn site yeeg réseaux sociaux yeeg yenn sources yi, dinañ leen ko indil, tegal leen ko ci table ji. Di ñaan ki faatu, Yàlla suñu Borom subhanahu wa taala mi dara tewul xare àjjana. Xale bu jigéen bi faate, natt bi dal ci kawam, Yàlla na ko Yàlla may xol bu mu ko attane, moom xale bu jigéen bi nga xam ne moo faate. Donc Yàlla nañu Yàlla defal jàmm, defal ko bépp jullit. Cees kaay benn dëkk ñaari gaar, Yàlla na fi Yàlla wàcce yërmande ba coow yeeg problème yii di fi am ak am ak amaat dak faw. Kon nag seen mbokk, seen xarit Fall Damel feggoo ak Mor Seck. Jërë ngeen jëf, ba beneen yoon. Mor sopp na bi.